Yëglekaay yi tey ji li ñu xëy daal di yëkkati seeni xët.
Ñu nekk ci suuf Jotuñu ko de.
Jeudi 23 mai 2024. Ah, tey jii du ma leen jox sport ndax lii moo ma yéem ba mënumaa def sport. Soxna Fatima, delloo naa la lengey.
Mi ngoog Djibi Sarr, gërëm la bu baax, cantal ngërëm ñeel na la. Baax na, am na solo, teg nga ko ci temps bi noonu koy defee. Leer na, yemb na, wax dëgg Yàlla. Ci kanamee tuuti rek daañu dikk ca nañu koy gërëm faram fàcce, waaye nag gis nañu ponk yu am solo yoo xam ne xët bu njëkk yéene kaay jot na ko xëyee niki tey. Gis nañu yor yor rek jukki bu am solo ci audit des états financiers yi nga xam ne am na ko ci atum 2019 ci lu ñeel Yaay Fatou Diagne ak ñeneen ak yeneen. Waaye nag ci leneen rek, rapport OFNAC bi daañu ci ñëw, ka nga xam ne nag di Thierno Diagne, di maire bu Sindia, moom it ñu placé ko sous mandat de dépôt. Démb la fanaan guddi gu njëkk ca prison. Loolee nag di mbir moo xam ne nag bu doy doy waar la, daan ci taxaw. Waaye ca noonee nag, comme ni ñu ko jukkee woon ci sànq, imam Khalifa Ndiaye lañ fi dala. Imam nag, c'est un plaisir, comme ni ñu ko waxee rek, bokk ak yow plateau bi ci yenn xam-xam beeg am solo bi ak disponibilité bi. Loolee nag dañu ciy gërëm bu baax ndax fajar yombul. Ca noonee dañuy taxaw rek ci benn ponk ji bi di rek ci xët bu mujj bi nga wala sax bi nga mujjee di yor yor, di audit financier bi nga xam ne nag jot nañ ko nemmeeku ci lu ñeel Yaay Fatou Diagne ci atum 2019, muy mbir mu doy waar bu ñu rek gis wala sax bu ñuy xëy di gis, waaye saa bu ñu xëyee day gën di doggale ko. Imam Khalifa Ndiaye.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu téléspectateurs yi. Su ma nee ñu ngi leen di nuyu, Fatima, Yaay Oulay, Zeyna Bamba, mon grand directeur.
Yaay sama directeur.
Djibi, le grand Djibi.
Imaam, na mën naa la.
Maa la raw. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa diaspora bi yëpp.
Macha Allah.
Su ma jëlee nuyoo bi nag, dama koy teg ci loxo borom kër gi quoi, ñaanal ko Yàlla.
Amin, amin.
Yàlla na gën a yaatu.
Incha Allah.
Gën a ubbeeku, incha Allah. Di fas yéene ñëw nag ci émission bu bees bi ak tabaarakallah xar kanam yu bees yi nga xamante ni kenn dootu leen présenté ci réew mi. Bu ñu nee réew mi soppiku na wala mu ngi avancé, kenn mënu leen ci génne. Wala it nu ma tuddati Walfadjri. Ñoom ko
Moom moo géré détenu politique yi fay daa nekk ci problème mu Bah Diakhaté.
Maa ngi koy seetaan bu baax a baax, macha Allah.
Merci, c'est gentil.
Defal ko ca dama ko toi Fatima. Seyna Mame Bamba moom beneen affaire la moom.
Sa doom baay.
Sama doom baay la moom. Ñu bokk ci ñaar, bokk ci njaayeen ji, bokk ci jolof jolof yi.
Dëgg la.
Waa ji bi damay dégg léegi ngay wax, xam nga man junj naa leen ko fii te samay wax du neex. Mooy gis nga Ablaye Wade, c'est pas pour rien moo taxoon mu indi délégation spéciale ci maire yi. Parce que am na lu rëy loo xamante ni gisoon na ko ci. Te ba mu koy def bëriwul coow. Ndax maire yi xam nañ seen bopp. Mais su ma doon conseil Diomaye nii fii ñu toll nii, maire yi yëpp la ñuy raafal.
Déet waay.
Waaw, wàcc assemblée, ñu organiser waat ñaar benn élection boo xamante ni dañ leen di coupler pour que bu ñu bëggee réew mi changer. Bu ñu bëggee réew mi changer, collectivité locale yi li si nekk kenn mënu la ko wax ji bi. Yii ñuy wax nii tuuti na sax.
Am na yu gën a métti.
Moom ban maire lay jiite?
600 et quelques millions.
Loolu c'est rien du tout. C'est mille boo koy seet ak Ndeye Fatou ak yeneen communes yi. Mais c'est extraordinaire. Soo koy wax duñ la comprendre wala ñu la ciy mere. Mais li ma la mën a wax mooy amul benn maire laa wax. Man day wax dëgg Yàlla, wax naa ko mu bëri coow. Mais man loolu laa gëm. Loolu laa gëm, Fatima. Amul benn weer maire bu ñuy audité ci jamono yii. Midi bu ñu la audité, 13 heures yaa ngi kaso. Xam nga benn maire jàpp nañ ko. Yi ci des yëpp nañ testé ñu xool.
Kuñ ci audité daal jàpp Doo fanaan tey sa kër.
Kuñ ci audité amul fu ñuy jaar. Parce que Zeynab, système bi la jibi. Du ñoom, système bi la. Système bi depuis 1960 la. Olay munu ci échappé, Fatima munu ci échappé, yow jibi mënoo ci échappé. Tey bu ñu la indi woon teg la maire tamit, yow da ngay topp yoon boobu rek. Lu dul ne ay réforme ñëw. Soo gisee tey jii collectivité locale yi ñuy grève pendant combien de léegi mu ëpp at. Waxuñu seeni wax. Mais c'est parce que ña nekk ci biir di liggéey, ñoom dañu waxul rek, mais xam nañ ni ñi liggéeyul ñoo fa ëpp li ñuy bénéficier wu ci mairie bi que ñiy liggéey. Un maire boo xamante ni sa salaire war ta romb 300 000.
Ñu xëy di la gis nga tabax këru 1 milliard.
Blanchiment de capitaux bi ñu gàll ci ndoddam, parce que am na ci ñeent yu diis loolu yoo xam ne teg nañ ko ci kawam, di rek détention de faux billets de banque. Loolee nag doon lu ñuy faral di dégg, ndax daan nañu ko dégg ci lu ñeel coowal Bougazelli, waaye nag moom bosam daf ñu bett loolu ndax xaaruñu ko woon ci moom.
Ah non, kuy rawale ku tooñ kay, lu nekk mën nañ ko xaar ci yow. Man lii bettuma. Koo xamante ni da nga fëkk Adji Sarr jaarale ko nu ñu ko tuddeeti Mauritanie, tey ñu naan ma nga France wala mu ngi feneen. Te nga xam li Adji Sarr yóbbee, li Adji Sarr def, li Adji Sarr teg ci réew mi, kooku lu ñu la wax yow la. Am na yeneen yu fi xewoon yoo xamante ni xam nga ñun dañoo dëkk Kaolack. Xam luy ngoyaan. Amoon na fi benn jamono boo xamante ni moom ak benn célèbre maire boo xamante ni génne nañ leen ay vidéo ñu nekk ci ay yoo xamante ni bon doo comprendre.
Moom yaay Fatou.
Maa la wax lii, loolu vidéo yaa ngi ci.
Kaolack gii la amee.
Ay Seynab, foo nekk? Jibi xam na li may wax.
Li ngay wax.
Célèbre maire boo xamante ni fii la nekk, bu dëkk Médina. Ñuy def seen i nu mu ko tuddee.
Puukare.
Affaire Xam nga
Benn genre ndaje la bu ñu.
waaw.
Kaolack dafa amoon ñu ñuy tuddee Saloum Dieng.
Waaw, loolu yàggul sax.
Xaw ma mu ngi dund ba léegi wala déet. Saloum Dieng moom moo fa daan def ngoyaan ak yeneen jigéen ñi Médina Sabax. Boo demee Médina Sabax dëkk la sax, mais ñoom dañ leen féetale loolu. Tey soo amee yooyu organisé comme nii ngeen di def yéen jigéen ñi jamono yi, mooy ku ñuy takk ngay def loolu.
Anytime.
Anytime. Mais bu dee foofu la ngoyaan ngay woowi.
D'accord.
Booy noos week-end yi, ngoyaan ngay woowi. Ngoyaan yooyu nag la fay xew maa di da yim si ak yàq nga fay xewut, kenn mënu la ko wax.
Puukare bi ñuy nemmeeku.
Mais boo tàppee sa Facebook da nga koy gis.
Kilifa yi toog Kilifa yi toog, moom mu jug taxaw.
Yow benn maire boo xamante ni yow da nga war a respecter sa bopp, mais yëre yi nga sol d'abord rek moo njëkk a attirant.
Sexy.
Sexy, bon, ak leneen yi nga xamante ni.
Loolu ci réew mi.
Mënuñu ko wax ci plateau, Fatima.
Ah, pourtant am na ci benn.
Mais li ma lay wax man sosuma.
benn maire Benn maire bu bëggoon
Loolu li am, Fatima.
Ma ne ko imaam am na benn maire.
Dañuy xas ministre yi fii. Gis nga am na lu ñuy tuddee Covid. Ñu ngi coowal le frère de Marème Faye Sall, mais Fatima, am na ñu ko gën a pire te bëlëfe nañ Bëlëfe nañ mbo adduna bi, maanaam Sénégal, ba bénéficier wu ci Covid yooyu, def ci lu extraordinaire.
Ko gën a pire.
Te yow tey suñ la waxoon ne la maire bi moo ko def, da nga naan déedéet.
Ci jamono boobu ñu tëj
Ci Covid jamono boobu ñu tëj ñu. Moom balaa dara xew, li ñuy yittewoo mooy tonni ay millions ak système bu ñu ko mënti defee. Léegi nag bu ñu paree nag, nit ñi dañuy tàcc, mooy jël naa sa alal, sàcc naa ko ba pare, may naa la ko. Léegi su ko defee nag, man ma tëb tàccu la ne li jërëjëf, yaa gën, yaa mën. Moo tax kuy tàccu maire dama naan da nga dof, parce que maire dañ ko far pour mu liggéeyal la. Budget bi ñu ko jox dafa am lu ko jiit, lu loo xamante ni moo tax mu toog fa. Y a ce qu'on appelle neuf domaines de compétences transférés. Amul benn boo xamante ni yaaya ma ko ko jox wala baaya ma ko ko jox. Yow Fatima, yow mi dëkk ci gox bi, yaa ko wóolu, jël sa carte dem votel ko, ne ko yii ñu la jox muy wàllu social. Te ci social ci la lépp di xewe. Koo bëgg a dimbale, koo bëgg a may, booy may da ngay maye sa alal.
Ak loo moom.
Tey président Ousmane Sonko, c'est pas parce que dafa nekk ci suma dama féete ak moom moo tax ma koy tudd, mais demal Casamance nga laajte affaire sociale nan la ko doxale. Demal Casamance nga laajte affaire carburant bi. Tey maire yi, carburant yi ñuy jot, yéen seen micro ngeen war a jël dugg ci gaañi laajte nan la loolu di doxe.
Te pourtant imam, précision bi ma la ciy dollil, gis nga lii yëpp ñu génn nii, lii concerné wul gestion mairie bi de.
Non.
Gestion promise kese la, mairie bi ngay wax ni ñëwagul.
Caabi.
Lii promise kese la bi mu jiite woon.
Ah, mais
Audit bii nii.
C'est très grave. C'est très grave, Fatima, li nekk ci biir moo tax coow lay bëri nii rek, mais audit yi dana sotti de.
Concerné wul mairie
Dina sotti, waaye nag leneen.
Oulimata Ulay, wallahi ku yaakaar ni fi mu ne da ngay diaboliser Ousmane Sonko, xamuñu Sonko. Xamuñu Sonko. Sonko mu ngi ci lam nekk, Jomaay mu ngi ci lam nekk. Yal na Yàlla mottali seen yéene.
Amiin.
Danañu egg de.
Maire bu Sindia wax nañu ko léegi, bu ñu jugee ci Yaay Fatou, escroquerie d'une somme de 65 millions bokk na ci lu ñu gàll ci ndoddam. Loolu mi ngi am ci mars atum 2022. Leneen rek di conflit avec la fondation Sonatel sur deux wala sax 2700 parcelles d'une valeur de 1 milliard.